Bonjour, très chers sympathisants et patriotes. C'est votre sœur Nass Khalifa, muy nuyu di jox ñëpp cër. Maa ngi ñaan nag képp koo xamante ne da nga yem ci sama vidéo bii, maa ngi la koy ñaan ci darajay Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, partagé leen ma vidéo bi ba suñ tonton Jean Baptiste Tine, le ministre de l'Intérieur, jot ci. Partagé leen ma ko ba le procureur Ousmane Diagne jot ci. Mais partagé leen ma vidéo bi ba mu yegg ci bureau son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu rek laa leen di ñaanal. Képp koo xamante ni président Ousmane Sonko ñor na la, képp koo xamante ni réew mi ñor na la, ka bokk nga Pastef, bokkoo biir Pastef, mais nga nekk patriote, parce que être patriote mooy défendre couleur vert, jaune, rouge bi nga xamante ni tey mooy suñu couleur drapeau réew. Ngeen partagé ma ko. Lii laa bëgg a xam, maanaam dama bëgg a xam man li xew ci biir Sénégal, ba xam lii mooy rupture, ba xam li xew ci réew mi nii, loolu moom mooy rupture. Je m'explique. Démb dafa am ku dem Zik, dugg ci kër waajur bu jigéenu président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, dem di fa def la ka saf. Kooku fan la jaar laa bëgg a xam ba pare. Xanaa dunni ma ku toll na deuxième personnalité du pays, mu tudd président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, l'initiateur et le porteur du projet, kër waajuram amul ñenn ñu koy surveiller. Man loolu laa bëgg a xam, man loolu laa bëgg a xam déjà, ba xam dañ ko war a bàyyi mu mel na benn rideau may ga Casamance nga xamante ni ñun ñëpp ça nous tient en cœur. Ku bëgg a yëngal Sénégal, Casamance nga koy yëngalee. Ñu dem dugg biir kër yaayam di menacer. Suñu pro kii laay wax laa, suñu ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, ba xam lii mooy rupture. Man j'aimerais savoir, loolu laa bëgg a xam. Rupture mooy ñun te duma fex benn opposant, parce que on peut pas être dans un pays démocratique et dire que il y aura pas d'opposants. Oh que si, il y aura des opposants. Ces opposants ne m'intéressent pas, ainsi que ñi nga xamante ne tey da leen topp. Mais ñu sympathisants et Pastef ca ñamaka sañ a wax, ñi ci gën a yées, gën ci bon, matu leen xaaji gën waa libre di réclamer. Yow da ngay xeex ci combat bi fii. Kan la président Ousmane Sonko jël téléphone am woora rek ni la génne sa kër? Kan na am ku ma woon ni ma durant les fronts dafa jël téléphone am di la woo ni la génnal kër gi? Amul, never. Yéen doo leen sax gor kuy wër jàmm, nit ku bon bu ñëwee ba ci yéen na leen tey. Yéen Pastef dafa am ay nit yu dee ñoo xamante ni amaana kenn la woon, kooku la ndayam am borom kër gu ñu faat, ñooñu toog ni pat. Yéen matu leen xaaju gën waa libre, bëgg a yàq lu toll na kido, yor jikko ju bon, jikko ju yées, ay naafeq yoo xamante ni présentement ñoom ñoo nekk ci biir Pastef. Man nag foofu nag laay waxee suñu tonton Jean Baptiste Tine, lan lay xaar? Man loolu lay xaar, lan lay xaar? Vous savez, tonton Jean Baptiste, ay Sénégalais lañ et digne de ce nom. Respecté nag suñu ay institution réew ba mu jeex tàkk. Xam nga ñu la mën dëkk tout le temps di alerter. Gis nga lii raam ci ñag bi la jëm, te boo leen ko seetaanee, yéen yéen a ko fay wutal kër. TikTok bi chaque jour ñi ngi saaga nday président Ousmane Sonko matin, midi, soir. Ban lan ñun ñi nga xamante ni influenceur lan, ñun ñoo nekk di défendre projet bi, dañuy dagg suñu ndey guddeeg bëccëg. Anyway, amul problème, parce que ku yàgg a saaga sa ndey, bunt xataar sa ndey, ñi nga xamante ni mbaam àll ak xaj yeeg kuti yi, ñooñu rek ñooy wër di saaga ndey jàmbur. Loolu dérangé wuñu. Mais tonton Jean-Baptiste, il faut que vous sachiez que ni on ne badine pas avec la sécurité du PM ainsi qu'à toute sa famille. Deuxième personnalité de ce pays, ay doomam dañu war a am ay garde du corps, ay jabaram am ñu leen di protéger, mais kër ndeyam am ay garde du corps yoo xamante ne dañ fay xëy matin, midi, soir di ko garder. Mais li xew nag, ñi ngi xaar sanction de sanction la ñuy xaar. Et on va vous dire, barke salatu fatiha, y a de ces patriotes yoo xamante ne gis nga bu ñu gisulee lu ñu xam, wallahi wa rabbul kaabati, dinañ gën a défendre seen bopp. Te gis nga boobaa soulèvement populaire ngeen di gis. Y aura pas ces occidentaux qui auront besoin de venir chez nous pour ñu naan ñooñu jaxase kenn. Rupture pareegu leen, pareeguñu pour rupture. Vous n'avez pas hérité benn pays boo xamante ni ay nit yu yaru, ay nit yu baax fa nekk, et puis qu'on se voile pas la face. Déedéet, Sénégal la ñuy xëy suba ba ngoon jot di saaga ndeyu nit, di dagg ndeyu nit. Gor bu fi yàq ñun Sénégal la, góor gun fi tuumaal ñun Sénégal la. Almeer yi fees na dell ay nit yu dee yoo xamante ne dañ anticiper seen dee parce que dañ lay yàqate seen àdduna, amuñu courage yu génn xeex, ñu jaare noonu seetaan seen bopp ban jël suul leen. Loolu nag moom never, never. May wax nag man sama cri de cœur, man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man moom laay waxal, man personnellement, man Nass Khalifa.
Kaaraangewu président Ousmane Sonko, président, yow laa ko dégg. Président, la sécurité de toute sa famille, man yow laa koy dégg. PM moom duma ko wax, parce que PM, man li sama benn maman doon wax rek moom laa gëm. Nee na président Ousmane Sonko dafa yor xolu yaay, yërëm xale yi ba lu ñu def mu ni garaawul. Lii dafa nekk loo xamante ni barke salaatu fatiha mi ngi raam te ci ñag bi la jëm. Wallahi warabul kaabati. Président Ousmane Sonko yor na nit bu nekk, am na koo xamante ni am na tey, comment dirais-je, mën na maîtriser boppam. Am na koo xamante ni barke alxuraanul karim, balaa muy maîtriser boppam génn na def jéeye bu yàgg. Te boobaa bu kenn toog naan kii wala laa, justice bi la ñuy xaar ngeen autosaisiru. Te nous n'allons pas aller par quatre chemins. Ndaw yi bu ñu toogee gis ñi nekk ci opposant bi di saaga ndey président Ousmane Sonko matin, midi, soir, tama ko wax ju bon ju nekk, ñu arrêté la, nga dem toog naan dama juum ak tàyyi ma ko, ngeen bàyyi ko mu génn. Mais loolu may ban modèle rupture? Ban modèle rupture la? Ban modèle rupture la? Xale bi nekk ci bit danaan comme que kii nga xamante ni bokkul ci ñun moo mën a saaga ndey, def maa tayam, ñu wàcc ko mu dem, kon damay génn def li gën a yées. Dama ni charité bien organisée commence par soi-même. Yet gi buy dal nañu njëkk a dal ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy porteur du projet bi. Dafa am ay bakkan yu daanu, te ñun sequñu ak président Ousmane Sonko. Chaque jour ñu wax leen qu'il le veuille ou pas, poste de premier ministre lu leer na leen di wax. Foofu nag laay xaare sama tonton Jean Baptiste Tine. Ñi nekk ci biir TikTok bi, koo leen bëgg a xam fan la nekk, xam ko. Naas Khalifa fi mu taxaw ni di enregistré audio vidéo bi nii, xam ngeen bu baax fan laa nekkee. La problème lan la? Lan la? Da ngeen xaar toog ñu door président Ousmane Sonko brique ngeen di soogay jug, fekk nit ñi faat nan xaaju nit yi. Loolu ngeen di xaar. Da ngeen di xaar président Ousmane Sonko jabaram génn ñu door ko, wala ñu door yaay, wala ñu door doomam, ñu génn di rayante ci sunu biir pour ngeen di soogay di génn naan yéen a ngi jël ay mesures. Boobaa mu jëriñ lan? Lan lay jëriñ? Lan? Rupture. Waaye rupture boobu jëlee ko ngeen xotti ko sànni ko fële. Sénégal gii mun leen ko gouverner sans dictature. Ngeen def ko bu baax seen bopp. Population jeunesse bu insolent, nit yu yées, nit yu bon. Te yéen waa armée bi tey, ndaw boo leen bëgg a jël yóbbu ko service militaire par force da ngeen koy def. Y a des parents yoo xamante ni moom duma sax dugg ci seen game di leen wax ay parents, ndax ñoom bañ démissionné yàgg na. Yéen nag ñi nga xamante ni foofu nag laay jeexale, yéen ñi toog naan da ngeen di clash Mohamed Abou Bilal Diatta, man de damay sant Yàlla ci li ko dal. Bilal dafa nekk ndaw. Kër Massar ñaata maire ñoo fi nekk, kenn du ko tudd. Liw gi, liw gi, liw gi, ngelaw gi mooma moo fi def nag lu kenn deful, moo tax il dérange. Te le malheur en est que y a des soi-disant pastefiens ñoo xamante ni nee na dañuy jubilé ci li dal Bilal. Yéen ngor amu leen ko, ngor. Raar na nga gis ku nekk biir Pastef gis Mohamed Abou Bilal Diatta li muy liggéey mu gën di ko tiitaroo. Sénégalais xam nga la la xam, iñaañante, xëccoo, wax ju bon, yàq gor ak di wër nag di reetaan. Waaye nag moom Bilal nag sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te gën a wax alhamdulilah, ndax Yàlla bu namee defar rek yàq. Bilal, Sénégal ñaata maire ñoo fi nekk? Ñaata maire? Ñu bëre kenn xamuñu leen, ñu bëre kenn déggu leen. Kër Massar gi nga nekk nii di ko jiital, maire yu bëre kenn xamu leen, ndax fu Naas Khalifa waxee ñu ni ma na président Ousmane Sonko jël département Kër Massar yëpp jiital Bilal ci kaw. Sa jàmbaaral ko may sa fulaak sa fayda, ku bokk but, ku bokk, ku boot bukki xaj mbaw la. Loolu nag laa am di wax ni man ci li ma am di la ko wax. Beneen bi mooy que ni moom lii xaju balcon moom man du ma ko defal promo, mais dama ni sunu justice réew lan bëgg ñun mu autosaisiru. TikTok bi, ndaw yi nga xamante ni amuñu liggéey, amuñu dara, jël leen ñëpp ngeen yóbbu ñi ca Dakar Bango service militaire par force. Ñàkk jom, góor yu manqué konkan pour yéen foog ngeen ni dem fekk maire boo xamante ni moom mag seen ndey, ngeen dem ni ñoom ngeen di jël di ka di xale bu tut di ka jañax ci kawam. Li may wax rek, suñu tonton Jean Baptiste Tine na séviru lu ci war, na yet gi génn, daan yi commencé am teg. Bëggatuñu nag jàpp nit ñu naan la benn weer ak 15 jours ak libéré nan ko. Loolu lan bëggatul. Ñi war a bay nan bay, ñi war a dem fële ca Dakar Bango nañ leen jël sànni leen ca xaj.